Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, nuyu nañ ñëpp, leen siyaar leen, jox leen cër bu baax a baax. Ah, lii de benn ndimbal la boo xamante ni dañ ni Bara Ndiaye moo ñu ko yónnee, ndax ñu demoon ca mooy cas bi ñu doon wax gaay suñu papa ma jële Jóob. Nee na moom ki ñu waxoon ni dafa corona ca mu noppalu woon temps yi, mooy cas bi ñu doon wax mexe. Kooku nag papa la ci ñun, wax dëgg Yàlla, ca teraanga bu ñu defal nañu ko ci àdduna. Te suñu papa, sama rako papa man moo ko yóbbu woon hôpital bi mu noppaloo. Bi ñu demee nag nee nañ leen dafa corona. Loolu assumé nañ ko ñun, amul problème. Mais nag li ñu ci jaaxal ñun waa Ndombil nag, xam nga fii lañ rob si néew bi, mais dañoo waxal loo xamante ni metti nañu torop, ndax dañoo dem ci monsieur le maire boole ñu ak moom ni kër ñu cinq kër dañ leen faa quarantaine ba instant bi lii lañ ñu fi yónnee comme dund ni ñun mën nañ ko dundee. Dama yaakaar ne même buñ ñu quarantaine noonu sax waruñu noo mën a yónnee lii. Damaa jëlale nag ba ñu quarantaine ca ñun, wax dëgg fa Yàlla am nañu kuy dimbalaate nag, wax dëgg fa Yàlla soxlawuñ ku la dimbali. Lii nag ñoom ñoo ñu ko fa yónnee. Yaakaar naa ceeb bi gis ngeen ko, suukar si tamit gis ngeen ko, ak dawlin bi. Lii de la moom lañ ñu yónnee. Bu fekkee nag taqal nañ ñu ba pare, waa Ndombil nag moom taqal nañ ñu, mais nag Yàlla baax na. Lii daal gis ngeen ko, yéen a ko gisandoo. Man nag vidéo bi man maa ko def, ku ko jot rek nga partagé ko.